الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. Ma ngi ca buur, mi ngi ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme nañ leen ko waxee woon démb rek de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne soxnaam yi ñi ngi koy sonal ci mbiri àddina, di ko laaj àddina, di ko laaj ay takkaay, di ko laaj lu nekk. Biñ ko koy laaj, Yàlla ne leen tànn leen, tànn leen àddina wala ngeen tànn Yàlla ak yonent bi. Ñoom ñëpp wax ne tànn nañ Yàlla ak yonent bi de. Yonent bi nag bañ ko sonalee woon, sonal ko lool, ci la demoon ci jàkk ja. Waaw, nekk faak jébéeram muy Maariya de. Ca la nekkoon ak moom muy yaay Ibrahim, moom ñoo nekkoon ci jàkk ja de. Waaye gis nga bi Yàlla wàccee wax leen na leen nañ tànn, ñoom ñëpp tànn nañ Yàlla ak yonentu de. Moo tax nag Yàlla bañ tànnee Yàlla ak yonent bi, Yàlla wax yonent bi na ko ñii nang leen tee de. Buur ne waman yaqnut, ku topp na, waman yaqnut, ku jaamu na, min kunna ci yéen, lillahi ñeel Yàlla, wa rasulihi ak yonentam, wa taamal tam jëf, wa taamal tam jëf, saalihan jëf jiw, nutiha joxe ko ajraha yoolam, marratayni ñaari yoon de. Yéen soxna yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp Yàlla, képp koo xam ne topp na Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf-jëf ji yiw, Yàlla nee na dana ko jox yool ñaari yoon de. Ni ki nga xam ne ku dul soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu defee niñ koy fayee benn yool. Yéen nag ku ci def lu jëf ju yiw rek, ñaari yoon lañ leen koy fayee de. Ni ki nga xam ne bu ngeen defee lu ñaaw dañ leen koy fulal ñaari yoon, ñaari mbugal lañ leen di jox. Kon nag bu ngeen defee lu baax, ngeen jëf-jëf ju yiw, ñaari yoon lañ leen di fay de, ndax yéen bokku leen ak kenn, moo tax ci ngeen ilaafa moo tax. Kon mi ngi noonu de, képp koo xam ne daal sax na ci yéen topp Yàlla ak yonentam te jublu ci dara lu dul jëmi Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy jëf ji yiw. Su boobaa dinañ leen jox ñaari yiw de. Wa a'tadna, xaddu nañ, laa ñeel leen, risqan wërsëg, kariman ngay aji tedd, te mooy aljana de. Te ñun Yàlla préparé nañ leen wërsëg woo xam ne wërsëg wu tedd la, te mooy aljana de. Dañ leen jox ñaari yool de. Mi ngi noonu, wërsëg wu tedd mooy aljana, Yàlla dana leen ko jox de. Dana leen jox tamit aljana, ndax aljana am na ñaari aljana. Am na aljana joo xam ne mi ngi fii ci àddina de, boo xam ne képp ku ci dugg doon na moo aljanaay ëllëg ja. Aljana jooju nag, wa tilkal jannatu hiya maarifatu billahi tabaraka wa taala, ak fuuglu Yàlla de. Yaa nisaa annabi, e yéen soxnaa yonent bi, lastunna déet yéen ka ahadin ngeen mel ni benn mbooloo mi leen nisaa yi ci jigéen ñi de. E yéen soxnaa yonent bi, melu leen benn mbooloo ci jigéen ñi, maanaam bokku leen ak jigéen ñi de, yéen bokku leen ak jigéen ñi de, bokku leen ak jigéen ñi. In ittaqaytunna, ndem ragal ngeen Yàlla. Bu ngeen ragalee, charte ba nag mooy ngeen ragal Yàlla. Yéen soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokku leen ak benn mbooloo ci jigéen ñi de. Ahadu dana ñëw di firi mbooloo de. Mu ne yéen soxnaa yonent bi, bokku leen ak kenn, bokku leen ak benn mbooloo de, bu fekkee nag ragal ngeen Yàlla de. Wala taxda'na, bu leen nooyal, bil qawli ci wax ñeel góor ñi de. Fa yatma'a, boobaa daf na yaakaar, alladi waa ji nga xam ne fii qalbi aji nekk la ci xolam, fii qalbi aji nekk la ci xolam, maradun naafiq. Wa qul na wax leen qawlan wax, maarufan duumu aji nooy de.
Na ngeen wax wax joo xam ne du nekk wax ju nooy, yéen soxnaa yonent bi de. Waqarna, sax leen, fi buyutikunna, ci néeg seen de, te na ngeen sax seen néegi de. Yàllaa ngi wax ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen nooyal seen wax ci kanami góor ñi de. Mooy koo xam ne xolam ak naafeq moo ci nekk, ak doy di pasteef, ak caaxaan moo ci nekk, kooku bu nooyal wax. Ndax góor bu taxawee jigéen, te muy wax ak jigéen ji, jigéen ji di nooyal waxam, su boobaa góor gi dafay am xememteef ci moom, daf naan kii lu mu yàgg-yàgg rek mën naa am li ma bëgg ci moom. Bu koy reyal, di ko nangam, di ko nangam, loolu mën naa dem ba nga xam ne fekkee góor gu doy di pasteef la, nga xam ne caaxaan rek moo nekk ci xolam bi, su boobaa loolu lay bëgg ak jigéen ji de. Moo tax yéen soxnaa yonent bi nag, góor gu ngeen di wax ak bu leen nooyal seen wax, na ngeen dëgëral seen wax ji, bañ xam ne yéen soxnaa yonent bi nga xam ne duñ am ci yéen benn yaakaar pour yaakaar boo xam ne daneen ñëw di def ak yéen safaan de. Te na ngeen sax seen néeg yi, bu leen génn. Bàyyi mu ne wax ji si soxnaa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama, jigéen yonent bi moom la ko Yàlla wax de. Waaye ne wa kadalika almuriduna alladina sallamu arxama qulubihim lilmashaa'iqi yadxuluna fi hada alxitaabi laysu ka gayrihim yudaafu lahum aladabu wa yudaafu lahum alsawaabu wala yaqda'una bilqawli li abnaa'i dunya. Fa kama anna annisaa inqata'na bilqawli li rijaali suui yatma'una fihinna binayli alfaxishati, kadalika almuriduna inqata'u bilqawli li abnaa'i dunya yatma'una fihim bijazbihim ila alghaflati thumma ila alshahwati thumma ila alma'siyati thumma ila alqati'ati wal inkar. Idan qulna qawlan ma'rufan. Mu ne ba tey tamit xitaab ji mi wax ak bépp taalibe boo xam ne jébbal na ruuma xolam ci sëriñ si de, dañuy dugg ci xitaab bi de, mooy ñoom itam buñ nooyal seen wax jëmee ko ci ñeneen de. Su boobaa ñoom itam dañ leen fulalil mbugal comme nuñ leen di fulalee yool bu fekkee ne saxal nañ seen xol bi de. Buñ nooyal seen wax, ñoom taalibe yooyu nga xam ne jébbal nañ seen ruumu xol yi ci sëriñ, bul nooyal seen wax ci doomi àddina yi de. Comme naka nga xam ne noonu la ñuy waxee jigéen ñi, buñ nooyalee seen wax ci góor ñi, góor ñi nga xam ne lu ñaaw rek lañ bëgg, daneen xemem ci ñoom njaalo. Taalibe yi, kadalika al muriduna, ñoom itam inqadaw bil qawli li abnaa'i dunya. Noonu tamit way namm yi, ñoom itam buñ nooyalee seen wax ci doomi àddina yi, dañ leen xemem loo, mooy lan? Bi jazbihim ila al ghaflati, summa ila shahwati, summa ila al ma'siyati, summa ila al qati'ati wal inkar. Su boobaa dañ leen xëcci yóbbu leen ci sàggan, gannaaw gi yóbbu leen ci shahwa, gannaaw gi yóbbu leen ci mooy Yàlla, gannaaw gi yóbbu leen ci dagg, gannaaw gi nag fu ñu mujjee mooy weddi rek. Lañ gëmoon yëpp la ñuy weddi de. Kon ñoom itam, ñoom ñi jébbal seen xol yi ci sëriñ si, nañ saxal seen xol yi de, bañ a nooyal seen wax ci doomi àddina yi de. Noonu tamit lañ wax jigéen ñi, nañuy dëgëral seen wax ci kanam góor ñi de. Am na góor ñoo xam ne dañoo doye di Pastef lool. Buñ taxawee jigéen daal di wax ak jigéen, jigéen di leen reyal. Góor ñu bari nag dañ ciy trompé. Taxaw ak jigéen mu lay reyal, di la reyal, di la reyal, nga ne kii yaakaar naa daf maa nopp wala nangam, wala yaakaar naa sax mën naa am ci moom dara, kii mën naa am ci moom dara. Waaye su fekkee jigéen ju am bopp la, heure boo ko waxee waxi caaxaan moom tàcc la na laa ilaaha illallah, keroog da nga xam ne loolu la de. Am na jigéen ñoo xam ne it dañoo ñu ñàkk bopp lañ ñoom, dañoo ñàkk bopp ñoom. Ni mu amee ñu am fulla, noonu la amee jigéen ñu ñàkk bopp. Jigéen ju ne leen, góor gu ne leen salaamaaleykum, ñi ne ko waaleykum salaam, jàmm rek kay, alhamdulillah, barikalla. Dañ fa àgg barikalla, barikalla moom la ca tegu xam nañ ko de. Moo tax Yàlla mi xam jaamam yi wax yonent bi, wax soxnaa yonent bi ne fala taxda'na, bu leen nooyal, bil qawli, ci wax ñeel góor ñi, fa yatma'a, dana yaakaar, alladi, ñi nga xam ne, alladi, waaye ja nga xam ne, fii qalbi, nekk na ci xolam, maradun, naafeq, maradun, dolle ko Pastef, doy de Pastef. Wa qulna, wax leen yéen soxnaa yonent bi, qawlan, wax, ma'rufan, bu mu aji nooy de, na ngeen wax wax ju dëgër. Wa qarna, sax leen, fii buyutikunna, ci néeg seen, na ngeen sax seen néegi de. Lamma nazalat hadihi al aya, Ba aaya bi wàccee, Sawdatu soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa des ci néegam rek, génnut, génnut ba mu génn àddina de. Wax na ne du ma génn sama buntu néeg bi, du ma ci génn, laa ila salaati wala ila alxajji. Ba laaya ji wàccee génnut, julli sax bu jotee du génn dem ci jàkka ja, aji bu jotee du dem aji de, dafay toog rek ne Yàlla daal nee nañu waqarna fii buyutikunna, na ngeen sax ci néeg yi. Xulafaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ki Seydina Omar moo ci gën a ràññeeku. Seydina Ousmane, bu aj jotaan dañ daan jël soxnaa yonent bi ñu bëgg aji, ñu yóbbu leen, ñoo leen accompagner, yóbbu leen ñi dem aji, buñ paree ñëwaat. Sawdatu nag heure bu ko buñ ñëwaat ne ko bismillah nañ dem aji, mi ne déedéet, Yàlla moo nañu waqarna fii buyutikunna, man daw ma de, du ma génn di war benn daaba loolu damaa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk deew ma du ma génn sama néeg de. Moo tax mu des foofu moom Sawdatu soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ajut, defu dara, demul xare, demul dara de. Cheikh Ibrahima wax na feneen ne fa Sawdatun baqat ila al mawti fa ma hajjat wala gazat wa abdat xikma. Mi ne Sawdatu des na néegam ba dee, ajut, xarewut, waaye feeñal na ay xikma yu bëri de. Wax na ko ci Rihla Mauritanie ba. Sawdatu ngoog de, foofu la des ba génn àddina, ndax Yàlla li ngay wax ne waqarna fi buyutikunna. Sayyidatuna Aïcha, ba mu demee maxrukatul Jamal, ba mu ci demee, heure buy jàng Alxuraan ba toll ak laaya ji rek, waqarna fi buyutikunna, day jooy jooy métti, day jooy jooy métti, ne ay man lu ma yóbbu woon ca maxara boobu, xare boobu lu ma ci yóbbu woon, daf koo réccu ba ni mu génnee àddina de. Heure buy jàng Alxuraan ba toll fii rek day jooy de. Kon Sawdatu ngoog, moom loolu la def de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla wax na leen ne na ngeen sax seen néeg yi de. Wala tabarrajna, bu leen génn, tabarrujal jaahiliyati, kem ak génn ak way réer ñi, al uulaa ñee way njëkk de. Bu leen génn comme jaahiliya bu njëkk, mooy jamonoy Aadama, nga xam ne jigéen ñi dañ daan génne di taarlu, jugee ko ci xur yi, ci joor bi, dem ci montagne yi, taxaw foofu, rafet, taarlu, rafet ba fa góor ñi gis leen, ñi def ay njaalo di def loolu. Yéen bu leen def loolu de, comme jaahiliya bu njëkk ni ñu doon def. Yéen loolu bu leen ko def de. Nga xam ne seytaane moo leen ko doon def loolu, ñu indi ay xalam di xalam, di oo nit ñi, ñuy ñëw, mu ñëwee ñi huññeeku, ñoo góor ñi, ñi nekk ci wan leen seen taari, ñiy def loolu. Yéen bu leen def loolu de. Jaahiliya bu njëkk mooy ci jamonoy Aadama. Jaahiliyatu bu ñaareel bi mooy diggante, waaw, Eesa ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Wa aqimna, taxawal leen asalaata, julli, yéen jabar yonent bi de. Wa aatina, joxe leen azakaata, asaka. Wa ati'na, topp leen laaha, Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam. Yéen nag na ngeen di julli, na ngeen taxawal julli, di joxe asaka, topp Yàlla ak yonentam de. Innama yuridu llahu, naka dana mu namu Yàlla, li yuzhiba, ngir mu demee, ankum, wolis leen, arrijsa, sobe, arrijsa, bàkkaar, ahlal bayt, yéen ñooñ néeg yonent bi de. Wa yutahhirakum, te def mu laabal leen, tathiran, ak laabal de. Yéen ahlul bayt, Yàlla namm na ci yéen pour demee ci yéen bàkkaar ak bépp sobe de. Yàlla dana leen laabal bépp laab. Laay ji nag ba mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa jël mbalaan yam jëlee woon Xaybar, daal di oo Seydina Aliyu ak Sayyidatuna Fatimatu Zahra ak Xasan ak Xuseynu, daal di leen muur de, ne yow Yàlla, allahumma haulaai ahlu bayti fa tahhirhum tathiran. Yow Yàlla, sama ñooñ néegi ngi nii, Yàlla nga leen laabal ak laab de. Daal di delloo bunt bi ne amiin, ba ñëpp di ko dégg de. Noonu nag Umu Salamata soxnaam waa moom na ko: yaa Rasulallah, nahnu lasna min ahli baytika, kanaa ñun bokkuñ ci sa ñooñ néeg bi? Kanaa ñun? Mi ne ko dee rek, yéen soxna yonent bi ngeen, waaye wa haulaai ahlu bayti, yéen samay soxna ngeen rek de, waaye ñii ñooy sama ñooñ néeg de. Néeg yonentu baa ngi noonu de, sallallahu alayhi wa sallam de. Yàlla Laabal na leen ci bàkkaar de. Yonent Yàlla Ibrahima may xali dafa ñaaw na ne wajnubnii ci ci topp wa baniya an na'budal asnaama. Yow Yàlla, Yàlla nag ma dindil xeram, teetal xeram, man ak samay doom de, ba duñ jaamu xeram de. Yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, muy xarit yi, muy habib, muy habibullah, moom Yàlla moo ne ko man dinaa, moom ñaanu ko sax, Yàlla ne ko man dinaa laabal sa ñoñ néeg bi de ci bépp sobe ak xeram de. Wadkurna, fàttaliku leen yéen soxnaa yonent yi, maa yutlaa, li def na jàng ko, fii buyutikunna, ci néeg seen, min ayatillaahi, waaw, ci aaye Yàlla yi, ci Alquran Yàlla, wal hikmati, ak sunna de, ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allah, naka Yàlla, kaana masta dañ, latifan, di aji ñëwete ay xejjam, xabiran, di aji xam de. Yéen soxnaa yonent bi nag, na ngeen di bàyyi xel di fàttaliku Alquran ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng bu nekkee seen néeg yi, ak sunna sam say jëfandikoo, ngeen koy xool ba man koo roy, di bàyyi xel loolu de. Alquran ji muy jàng seen néeg yi gannaaw yéen, gannaaw xam nga yonent bi amutoon néeg, yonent bi amutoon néeg, moom soxnaa mi la defaroon néeg rek, juróom-ñeenti soxnaa mi la defal ku nekk néeg, kum ay rek dem fanaan si sa néeg de. Yi jigéen ñi bëgg ngoog, loolu lañ bëgg ñoom de. Yonent bi nag moom lan la doon am, bàyyi mi ne amul néeg ba tey, amul néeg bu mu dëkk. Mi ne ndax luy xikma ci loolu, dégg na li ko Yàlla wax. Yàlla yonent la ko tuddee, ku ñu yónni rek nga ñëw jotal li nga yónni, jarul nga fi am néeg ba fi nekk. Moo tax yonent bi amutoon néeg de. Ku dul yonent bi nag, boo mënee am néeg, si boo nga ut néeg ci ngay noppalu ci ñoom. Ñoo bëri ay pexe, ànd ak duñ ko bëgg, neexul leen, waaye yow loolu moo lay arrangé, yow góor gi de, yow mi may waxal. Loolu maa ko ci dolli. Waaw, mu ne nag yéen Alquran yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy jàng seen néeg yi ak sunna su muy jëfee, na ngeen koy fàttaliku de. Kon Yàlla daayiman, bàyyi mi ne Yàlla daayiman mi ngi ñuy oo ci bëri zikar ak bëri jàng Alquran, ndax Alquran mooy buum ak Yàlla gi nga xam ne benn cat li mi ngi ci loxo Yàlla, benn cat bi mi ngi suñ loxo de. Alquran mooy li nga xam ne moo ñuy xamal xalaal ak xaraam, moo ñuy xamal lu dagan ak lu xaraam, moo ñuy xamal luñ digle ak luñ tere. Bu taxutoon ak Alquran, bàyyi mi ne duñ xam nammi nammi Yàlla si ñun. Wa lawla alquran ma arafna muraad Allahi tabaraka wa taala fiina. Bu taxutoon ak Alquran duñ xam li Yàlla nammu ci ñun. Kon duñ ko, waaye ci Alquran lañ ko xamee de. Borom xam-xami saxaaba yi ñoom jàng nañ Alquran, wattu nañ ko. Képp ku ne bu am bu jàngaan benn saar wala ñaari saar wala genn wàll, da koy mokkal, xam mboolem la nekk ci xam-xam ci saar boobu de, pour mën koo jëfee de. Loolu moo tax ñi mokkal Alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anam suwaar ña nekkoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñu mokkaloon Alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri wutoon de. Wax nañ ne juróom-ñeent lañ, ñii ne juróom-benn, waaye li gën a wér mooy juróom-ñeent yi, mooy Ubay ibnu Kaab, Muaz ibnu Jabal, Zayd, Abu Zayd al Ansari, Abu Dardaay, Zayd ibnu Saabit, Usmaan ibnu Affan, Tamimu Daari, Ubaadatu ibnu Saamit, Abu Ayyub al Ansaari de. Ñoom ñoo mokkul Alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali mokkul doon Alquran ci jamono yonent bi, ndax xare mi moo taxoon, dem gi mu doon dem xare moo tax. Waaye gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina, tëj na juróom benn weer ba mokkal Alquran soo ko génne de. Seydina Omar ibnul Xattaab, Baqara ak Ali Imran rek la mokkaloon. Bi mu ko mokkalee, dafa rey jur gu bëri ngir sant Yàlla ci loolu mu mokkal de. Kon nag ku jàngal sa doom Alquran ba mokkal, war nga koo teral de. Su fekkee Seydina Omar ñaari saar yooyu rek la mokkal, génnee ci alal ju bëri, saraxe ci ngir sante ci Yàlla. Ku sonnee sa doom jàngal ko Alquran ba mokk, war ngaa yëkkati ay million boo ko amee nga jox ko, loo ci mën a teg, bee Makka ak bee Faas ak oto ak lépp nga jox leen. Ñoom sëriñ daara yi yelloo nañ ko, ndax ñoo sonn sa doom ji ba nga mokkal Alquran de. Waaye jël xaalis bi di ko jox ay njëkkee, ay bàjjen, ay nangam, te bàjjen yeeg njëkkee yeeg jigéen ñeeg rakk yeeg mag ñi ba ñuy bay xale bi di jàng seen yoon newu ci. Wala def ay tànt yu rafet, def ay tànt yu rafet, def ci ay décoré, rey nag, def lu nekk, def ko ba pare Jël million def ko ci bés bi, jox, def leen añ, defar lépp, ba pare yëkkati 200 000 jox ko sëriñ daara bi. Li nga def noonu, bu la ko sëriñ daara bi waxee ak bu la ko waxul, xam nga ne li nga ko defal noonu neexu ko de. Ngeen xam ci loolu na sëñ daara bi kontaan rek, moom mu sonn ci yow. Am na ñoo xam ne dañoo am benn philosophe boo xam ne baaxul. Man gannaaw damay fay weer rek, xale bi bu mokkalee alxuraan sama yoon neew ci, naa ko jël rek. Loolu bi caaxaan la de. Weeru dee maa ngi koy fayal. Kon kay bu mokkalee alxuraan kay, kon kay gannaaw mokkal na dama daan fay, kon amul problème. Alxuraan kenn mënu koo fay. Bët bu set da koy jox bind, bët bu set da koy jox bind, te laaju la xaalis, bët bu set da koy jox bind. Bu mu demee nag ba alxuraan yëpp mu boole ko mokkal ko, taree ndoo ko, war nga koo yëkkati jox ko loo xam ne ndax boole na yëpp moom mokkal ko. Kon kay war ngaa bàyyi xel loolu de. Ku am céet wala nga am ngénte wala nga am leneen, da nga def lu nekk sa doom mokkal alxuraan, nga yëkkati 100 000 wala 200 000 lu ko joxe, bàyyi leen ko, amul benn njëriñ. Xaalis bi ngeen def ci tari alxuraan yëpp, jox leen ko sëñ daara bi, loolu moo gën de. Seydina Omar bi mokkalee ñaari saar yooyu, bàyyi nee na ba mokkalee ñaari saar yooyu, Baqara ak Ali Imran, dafa génne alal ju bari joxe, kontaan ngir mokkal gi mokkal ñaari saar yooyu de. Kon alquran ngoog, Yàlla digal na daa iman ñi koy jàng de. Omar ibnul Xataab ci jamonoom dafa am koo xam ne dafa sàcc. Bi mu sàccee, ñi indi ko ci amirul muminin Sidna Omar. Biñ ko ci indee, Omar ne dañuy dagg loxoom bi. Mu ne ko: "Li tax ngay dagg sama loxo bi?" Mu ne ko: "Yàlla moo ko digal." Mu ne ko: "Yàlla moo la ko digal? Yàlla moo?" Mu ne ko: "Waaw." Omar ne ko: "Yàlla moo ko digal de." Mu ne ko: "Fan la la ko Yàlla digalee?" Omar ne: "A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allahi wallahu azizun hakim." Yàlla moo wax loolu de. Mu ne ko: "Wallahi, wallahi ma sami'tu hada qat, walaw sami'tu hada ma saraka." Wallahi lii mosuma koo dégg, mosuma dégg ne Yàlla wax na ni lii, bu ma ko déggoon du ma sàcc de. Waaye teerewul ba mu waxee loolu, Omar te ngànt lu ko de, dagg na loxo bi de. Loolu nag moo tax ci waxtu Ramadan Omar digal Ubay ibnu Kaab ne ko mu jàng Alxuraan ci kaw pour nit ñi dégg Alxuraan, mujj di dégg Alxuraan, julli ñëpp di dégg Alxuraan ci njëlbeen ba ci mujj, nga xam ne kenn dootu amati lay. Comme kii, xam nga dafa wax ne moom xamutoon ne Alxuraan wax na loolu. Bu xamutoon, bu déggoon loolu, kon du sàcc. Mën naa am sax daf koo layee. Xam nga sàcc moom, démb wax nañ ma ne ma sàcc ka dëgg-dëgg li muy njëkk jàng mooy lay, mooy lay ni mu def ba lay, loolu lay njëkk jàng de. Moom nag xam naa da doon lay rek, moo tax ba mu layee wax ne déggu ko, Omar terewul dagg na loxoom de. Moo tax Seydina Omar waxoon Ubay ne ko dee jàng Alxuraan ci kaw, Baqara ba Naasi, dee koy jàng pour nit ñi dégg Alxuraan, xam ne kenn dootul mën a layeti comme kii lu wax ne xaw ma woon ne sàcc, ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo ak yu mel noonu, li Yàlla tere yépp nga xam ne danga koy mën a dégg. Moo tax mu defoon loolu moom Seydina Omar de. Romb na bés moom itam Seydina Omar gis benn góor boo xam ne mi ngi julli moom kenn rek di jàng Alxuraan. Mu rombaat ñaar ñi taxaw di jàng, di julli di jàng Alxuraan. Mu rombaat yeneen mbooloo yoo xam ne ñi ngi julli di jàng Alxuraan. Omar ne: "Ah, lii de buñ ko boole woon def ko, jël benn imam teg ko ci kanam, ñi boole leen, su boobaa dana gën a rafet de." Ñi dajale leen ñoom ñëpp, jël Ubay mu Kaab, Ubay mu leen jiite di jàng Alxuraan de. Ñëpp mujj di seetantal Alxuraan, di seetantal jàngi imaam yi. Seydina Omar xool loolu ba ci yàgg ne: "Ni'mal bid'atu haadihi." Ñu ne fa la naafila jógee. Mu ne: "Ah, bidaa bu rafet a ngi nii de." Bàyyi mi ne: tawaaduan minhu radiyallahu anhu, li annahu kullu ma faala fa huwa sunnatu. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: alaykum bi sunnati wa sunnati xulafai rashidina min baadi de. Bàyyi mi ne Omar dafa wax loolu rek ne ni'mal bidaatu haadihi, lii de bidaa bu baax la. Mi ne daf koo wax rek ngir tawaadu radiyallahu anhu. Waaye nag ñoom lépp luñ def rek sunna la de, ndax yonent bi moo ne: alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rashidina min baadi, na ngeen takkoo sama sunna ak sunnaay xulafaa rashidin sama gannaaw. Wax na feneen: iqtadu billadina min baadi Abi Bakrin wa Omar Na ngeen roy ñi ne ña nga xam ne nekk nañ sama gannaaw, muy Abubakar ak Omar de. Kon lépp loo xam ne Omar def na, ki def na ko rek, loolu sax na ci yonent Yàlla Muhammad sala, ci yonent bi la jógee. Waaye tawaadu am moo tax mu ne ni'mal bidaatu haadihi de, lii bidaa bu rafet la. Waa ña nga mu ne ña nga xam ne ñi ngi nalaw walis lii sax ñoo gën ñi taxawee lii de, waaye loolu yëpp daf koo def ngir tawaadu de. Wazkurna maa yutla fi buyutikunna min ayaati llahi wal hikma. Mu ne comme ni ko Yàlla, comme ni mu sàkkoo jàng Alquran, moom Seydina Omar ngir sàkku déglu Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it loolu la defoon de, pour sàkku na pour déglu Alquran. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla digal na ko bés na ko na nga déglu Alquran ci Ubay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam o Ubay na ko: inna Allaha amarani an asmaa minka alquran ya Ubay. Qaala: awa sammaani Allah bismi? Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: naam. Fa baka Ubay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo na Ubay bés na ko Yàlla digal na ma ma déglu Alquran ci yow. Ubay na ko: yonent bi, Yàlla tudd na sama tur, Yàlla tudd na sama tur. Awa sammaani Allah, ndax Yàlla tudd na sama tur? Awa sammaani Allah bismihi, Yàlla tudd na sama tur? Yonent bi ne ko: waaw, Yàlla tudd na sa tur kay. Rek mu jooy moom Ubay de, jàng Alquran nag, jàng saaru Nisaa yi de. Maa googa ja zalika ja'alna li kulli ummatin. Yonent bi daal di jooy sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: arrêtel, arrêtel de. Mu arrêté de. Noonu it daan déglu Alquran moom yonent bi ci Ibnu Mas'ud, daf daan déglu ci moom Alquran de. Omar ibnul Xattaab moom itam da daan oo Aba Musa al Ashari, ku neexoon baal la, da nga daan oo na ko kaay fàttali ñu Yàlla, mu jàng Alquran de. Ahlul bayt ngi noonu. Yàlla wax na yonent bi ne ko: innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlil bayti wa yutahhirakum tathiran. Ahlul bayti yonent baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla digal na ñi ñi bëgg leen. Bàyyi mi ne lu jaadu ci ñu, ala hada yanbaghi almahabatu wa taqdir wa taazim wal ijlal li ahli bayti Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mahabbatun fii. Mu ne Yàlla digal na ñi ñi bëgg néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li jaadu mooy ñi bëgg leen, màggal leen, yëkkati leen, kawel leen, ñooñ néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Danañ nettali ne am na benn jigéen boo xam ne shérif la woon, ci ahlul bayti Mustafa la bokkoon sallallahu alayhi wa sallam. Xare am seen dëkk, mu génnee fa daw. Xare bu métti moo amoon seen dëkk, mu génnee fa daw, dem ba ci benn dëkk boo xam ne dëkk ab jullit la, buur ba fa nekk. Mu ñëw ci moom ne ko: man de shérif la, alawi la, dama bëgg nga may ma lu ma dundee, dundal ko sama njaboot, ndax dañ ma génnee sama dëkk, aw ma dara de, sama dëkk dafa am guerre, ma daw ñëw fii de. Buur bi ne ko: indil ma seede li may wan ne yow shérif nga. Waaw, boo ma indilee seede bi may wan ne yow shérif nga, ma jox la li nga bëgg. Mi ne ko: ay, man aw ma benn seede moom mi ne indi, ndax ana haribatun min biladin baidatin laa yaarifuni fi hada albaladi ahadun. Man aw ma seede bu lee wan ne man shérif laa de, ndax man damaa dawee sama dëkk, jógee fu sori ñëw dëkk bii ma ñëw, kenn xamul ma fi. Buur bi ne ko: gannaaw amoo seede, damal. Mu dàq ko mu dem. Bi mu demee, mu dem ci benn kër majuus, mooy jaamukat këram, benn yéefeer. Mu dem ci moom, wax ko lim ko wax, mu jox ko mu lekk, jox ko mu naan, solol ko, solol doomam, teral ko. Ca guddi ga rek buur boobu shérif jigéen bi demoon, mu gént pencam Yàlla taxaw, yonentu Yàlla Muhammad mi ngi taxaw di ràmmu nit ñi. Moom buur boobu mu ñëw, ba mu ñëwee mu xool, gis benn taaxam kaw Mu rafet ci aljana. Mi ne yonent bi: liman haadal xasru ya rasulallah? Xasru bële, taxam kaw bële ci aljana, kan moo ko moom? Yonent bi ne: li kulli muminin muwahhidin min ummati. Yonent bi ne ko ki ko moom mooy bépp jullit bu gëm tey wéetal Yàlla sama xeet moom moom taax me. Mi ne: a ana muminun muwahhidun min ummatika? Man de jullit laa, kuy wéetal laa, te bokk naa sa xeet. Yonent bi ko: indil seede gi may wan ne ma yow ci ñooñu bokk. Indil seede de, indil seede bi may wax ne muminun muwahhidun, indil seede rek. Mu tiit yeewu, boo mi ngi ci nelaw, mu tiit yeewu, jàq lool, dem di wari ndaw si nag. Mu dem dem ba ci kër majus ba, yow yéeféer ba, mu fekk ko fa de, ne ko yëkkati dara jox ko, ne ko gan gi ñëw sa kër daal moom laa bëgg a jël. Mu ne ko, majus bi ne ko: kanaa sa gént gi nga gis moo tax? Ana raaytu kama raayta wa aslamtu ala yadiha. Waaw, mu ne ko gént gi nga gis moom laa gis, te man jébbalu naa ci loxoom te duma ko jébbali mukk. Moo tax koo gis rek mu ñëw ne la shérif laa, ak kum mën a doon, moo xam ne góor wala jigéen, loo ci jàngee mooy teral ko rek. Gannaaw wax ne la shérif laa, sëti yonent bi la, tudd na ci yonent bi rek, yow teral ko ngir yonent boobu mujj tudd. Loom la fekkee rek jox ko de, te rafetal jëm ci ñoom, bañ a ñaawal jëm ci ñoom, ndax xamoo kan la. Moo tax laajkat rek, koo xam ne dafay laaj rek, bu la ñëwee laaj la, donte du shérif du dara, waaye ñëw na laaj la, te nga am loo ko jox, jox ko rek. Rawatina nag ku ñëw ne la man shérif laa, sëti yonent bi laa, kooku bu ñëwee laaj la, jox ko rek, ak lum mën a demee rek yow jox ko yow. Bàyyi mi ne ko uuteeg naag beneen shérif. Beneen shérif mi ne kooku mooy aksi kii. Dafa am benn shérif boo xam ne dafa ñëw ca jàkke ja, fekk nit ñi di julli. Bañ jullee ba pare, mu taxaw ne: man de dama am doom ju jigéen, ma bëgg koo préparé jébbal ko jëkkëram, dama bëgg daal mu sëy, waaye waxtu wi aw ma dara, aw ma dara lu ma ko préparé pour ma yóbbu ko néeg jëkkëram. Man nag, wa ana wahidun min ahlil bayt, man kenn laa, man mii taxaw di laaj, kenn laa ci ñun néegam yonent bi, maanaam shérif laa. Bi mu waxee loolu, fekk benn commerçant mi ngi foofu ci jàkk ja, mu dem jël bopp alalam ja, dégg nga, jël fa 500 dinaar, daal di ko jël jox ko góor gi. Bi mu ko ko joxee nag, ba mu tëddee nelaw, moom taajir boobu, ba mu tëddee nelaw, mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: ni'ma ma fa'alta, li nga def rafet na, li nga def baax na, waaye nag demal ci dëkk sàngam nga laaj Abdullah ibnu Tahir. Yonent bi moo ko wax loolu ci gént, ne ko: demal ci dëkk sàngam nga laaj Abdullah ibnu Tahir, nga wax ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi lay nuyu, digal na la nga jox ma 500 dinaar de. Wa qul lahu inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuqri'uka salaam wa ya'muruka an tu'tini 500 dinar. Moom commerçant boobu mu xëy waaj pour tukki. Jabaram na ko: ah, lu ñuy lekk? Kon duñ lekk ba nga ñëw. Fi mu ne amul duñ lekk, añab tey sax amuñ ko, te yaa ngi nii di préparer pour tukki dem. Mu dem ci borom puuri mburu bi, borom puur ba fekk mi ngi dëkkoon ak benn puur kuy jaay mburu. Mu ne ko: man daal dama bëgg nga yoreel ma sama njaboot gi, di leen jox dund ba ma dëpp, bu ma ñëw. Bu ma ñëwee daal, dirham bu nekk dinaa la ko jox dinaar. Borom puur bi na ko: ki la yónni dénk na ma sa njaboot gi, ki la yónni, alladi arsalaka awsaani ala xiyaalika, ana sa unfiqu alayhim hatta tarjia ilayhim wala shay'a alayka, raaytu almustafa kama raaytuhu wa qaala li alayka bi iyaali fulaan, imshi la taqaf, fa masha ila albaladi. Loolu la ko wax de. Mu ne ko: ki la yónni nga dem ci dëkk sàngam moo ma dénk sa njaboot gi, ne naa leen dundal ba nga del si waat de. Gis naa yonent bi comme ni nga ko gisee, noonu laa ko gisee. Mi ne ma njabooti diw gi na ngeen dundal, na ngeen dundal de. Mi ne ko: demal, bu ragal dara, demal, te dara du la ci war, doo fay, doo def dara. Mu dem ca dëkk ba, dem ca dëkk ba. Ba mu demee rek, Abdullah ibnu Tahir moo ko yonent bi waxoon, mu dem rek mu gàttandu ko, naan koy: marhaban bi rasuli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Marhaban, maa ngi lay tatagal yow yónnente bi, yónnentu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam yow yónnente bi, yónnentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam yonentu Yàlla Muhammad moo la yónni. Mu wàccee ko, ganale ko ñetti fan, teral ko, yëkkati 500 dinaar daal di ko jox comme ni ko yonent bi waxee. Mu yëkkati waat beneen 500 dinaar jox ko ko, ne ko lii jox naa la ko ngir indil gi ma indil ak bishaaratu bu jógee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Kon mi ngi noonu, mi ngi noonu de, gaa yaa ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey, ñi koy gis, ñu ngi koy gis ba tey. Bàyyi ne na ku ko weddi rek mooy ma xamee ci ne sa sëriñ gisu ko, bokkut ci ñi koy gis. Ne am na ñuy tànkal ak barki dem moom Njaay di wax naan Mariam feeñ na ci église bi, ñi naan dëgg la, ñi naan du dëgg. Kanaa xamuñ ne ñun saa yu nekk ñi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ci coowante. Kon nag Yàlla wax na loolu de, nen na mun a demee néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dindi ci ñoom sobe ak bàkkaar yëpp, daf leen laabal bépp ak laab de. Wazkurna maa yutlaa fi buyutikunna min ayaatillaahi. Bàyyi na ànd ak loolu yëpp nag, ki gën a yee ci ñi bi riayati awamirillaahi mooy ñoom shérif yi de, ñoo gën a yella nag ci ñoom, ñi gën a yella ci ñoom moo ñoo gën a yella pour ñi sàmm li Yàlla digle, ñoom ñoo ko war a gën a sàmm. Alxasanatu xasanatu wa fi shérifi ahsan, wa sayyiatu sayyiatu wa fi shérifi aswa. Mi ne lu rafet rafet na ci ku ne, waaye nag ci shérif la gën a rafetee. Képp ku ñuy wax ne ab shérif la rek, kooku lu rafet rek la war a def, lu rafet rek la war a def. Lu ñaaw ñaaw na ci ku ne, waaye ci shérif la gën a bon de, ci shérif la gën a ñaaw. Shérif warta def lu ñaaw. Soxnaa yonentu baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na bokkuñu benn jigéen, bokkuñu benn jigéen de. Dégg nga, bokkuñu kenn de, ndax ñoom dañ leen a idaafa ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne lépp loo xam ne képp koo xam ne tàppe nañ ko ci shérif rek, kooku shérif la. Idaafa olof bi dëgg lan la, lépp luñ tàpp la de, maanaam lépp luñ taqal, lépp luñ tayle. Xam nga tàpp gaa yi mën nañ koo ñàkk xam, waaye lépp loo xam ne tay nañ ko ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, lépp luñ tay ci lu tedd rek lu tedd la. Idaafa am na ñu ko dul xam. Tàpp kon lépp luñ idaafa ci ku tedd, ci ku tedd rek, loolu day mujj nekk ku tedd de. Ñi nga xam ne luñ idaafa ci lu yëkkati ko rek day mujj yëkkati ko. Soxnaa yonent bi nag dañ leen a idaafa ci alal bariyati qadran inda Allahi tabaraka wa taala. Ñoom dañ leen a wax ne soxnaa yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax te yonent bi moo gën a kawe daraja fa Yàlla. Kon moo tax ñoom gannaaw ñoom ci yóbbu ñu leen tuddee rek tudd yonent bi, buñ tuddee yonent bi tudd leen. Loolu moo tax ñoom bokkuñu ak benn jigéen de. Innal muslimina wal muslimaati, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xam ne Ummu Salamata soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci yonent bi ne ko ñun jigéen ñi kanaa amuñ yiw, amuñ lu baax, kanaa amuñ yiw. Yàlla daal góor ñi rek lay tudd ci Alquran, waaye ñun jigéen ñi daal du ñu tudd, góor ñi rek lay tudd. Loolu ko Ummu Salamata wax, kanaa ñun amuñ ay baax baax rek. Yàlla wàccee laay ji de ne innal muslimina, naka way jébbalu yu góor, wal muslimaati ak way jébbalu yu jigéen. Mooy ku jébbalu mooy kan? Mooy ki saxal baati seede yi de, gëm ko ci xolam ba pare, gëm ko ci xolam, kooku mooy muslim de. Wal mu'minina ak way gëm ñu góor, wal mu'minaati ak way gëm ñu jigéen, mooy koo xam ne gëm na Alxuraan ci lu dul naafeq de, gëm ko de. Wal qaanitiina ak way topp ñu Yàlla ñu góor, wal qaanitaati ak way topp ñu Yàlla ñu jigéen de, mooy ñi nga xam ne dañu wattu julli juróom ci bëccëg ba guddi ga, Di xoor weeru koor de. Wasaadiqiina ak way dëgguñu góor, wasaadiqaati ak way dëgguñu jigéen, mooy ñi nga xam ne dëggal nañu Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Wasaabiriina ak way muñ ñu góor, wasaabiraati ak way muñ ñi jigéen. Mooy ko muñ mooy muñ ci musiba yi ba bañ koo jooy, muñ ba topp Yàlla de, ak muñ wëlis mooy Yàlla de, kooku mooy saabir de. Wal xaashiina ak way toroxlu ñu góor, wal xaashiaati ak way toroxlu ñu jigéen de. Toroxlu ci julli mooy koo xam ne yaa ngi julli te xàmmee woo ku nekk sa ndeyjoor ak sa càmmooñ, loolu mooy toroxlu de. Wal mutasaddiqiina ak way saraxe ñu góor, wal mutasaddiqaati ak way saraxe ñu jigéen, mooy saraxekat yi de. Képp koo xam ne weer wi danga ci saraxe benn yoon, te donte benn doguti mburu la sax, kooku saraxekat nga de. Wassaa'imiina ak way xoor ñu góor, wassaa'imaati ak way xoor ñu jigéen de, mooy koo xam ne xoor na weeru koor tegal ci 3 fan de, wala bépp weer rek mu woor ci 3 fan, kooku mooy xoorkat de. Wal xaafidiina ak way wattu ña ñu góor, wal xaafidiina ak way wattu ña furuujahum seen pay ci ñu góor, wal xaafidaati ak way wattu ña seen pay jigéen ña de, lu dul seen jëkkër. Ñii nag ñi nga xam ne dañuy wattu seen pay de. Wa zaakiriina ak way tudd na Allah Yàlla kasiiran ngay aji bari, wa zaakiraati ak way tudd na Yàlla ci ñu jigéen de. Ñooñu Yàlla wax loolu, aada xaduna Allah Yàlla lahum ñeel leen magfiratan mbaa wa ajran ak yool aziman ngay aji màgg de. Ñooñu Yàlla jox na leen yool de. Yàlla wax na ne ñiy wattu seen pay ci góor ñi ak jigéen ñi. Ibnu Mubarak wax na ne wallahi ma jaamatu imraatan xattu gayra ummi awlaadi fi yaqdatin wala fi nawmi, ixtilaamu laa yaqaw minni min xalaali. Ibnu Mubarak wax na ne musuma booloog jigéen lu dul sama ndey ay doom de, ci yëg, ci yeewu ak ci nelaw de, atta gént sax duma booloog beneen jigéen bu nekkul sama jabar de. Kenn ci saalihiin yi wax ne laytanaa fi yaqzatina ka Ibnu Mubarak fi nawmi. Xel lañ tigoon ñi comme suñu yëg yi ñi mel ni Ibnu Mubarak ci nelaw de, ndax moom innahu yara al mar'ata fi nawmi fa ya'lamu annaha laysat halalan fa yafirru minha huwa naa'im. Ibnu Mubarak daraan nelaw gént sax jigéen boo xam ne du jabaram, song ko pour bëgg koo sëy, mu daw ci nelaw, fekk mi nelaw mu daw, mu daw, maanaam ci gént sax nee na du sëy pour jabaram de, waxuma laa ci xoole nag. Loolu may Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla may. Mu ne nag wa zakirina Allaha kathiran wa zakirati. Yàlla tudd na 10 martaba yoo xam ne góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci tolloo de. Ci laaya ji jigéen ñi bokkante ña góor ñi. Bàyyi mi ne góor jigéen ñi anna nisaa yuzaahimna rijaala fi kulli almaqaamaati min albidayati ila nihayati. Ne jigéen ñi buuxante ñoo góor ñi ci bépp maqaama, ci tàmbali ma ba ci mujj ga de. Mooy Yàlla moom ne innal muslimina wal muslimaati ba ci wa zakirina Allaha kathiran wa zakiraati. Fu mu tuddee góor rek tudd fa jigéen, 10 martaba, 10 maqaama, 10 maqaama yoo xam ne fu mu tuddee góor rek tudd jigéen de. Al bidayatu al islam, njëlbeen gi mooy lislaam, mujj gi, mujj ak lislaam mooy tawbatu, nihaayatu ba nag mooy maarifatu billahi de, mooy diina lislaam li ñu tuddee maqaama diinu salaasa, al islam, iman, ihsaan. Bu nekk ci ñoom nag am na ñetti wàccuwaay. Lislaam am na ñetti wàccuwaay: at tawbatu, istiqaamatu ak taqwa. Loolu mooy manazilam. Liimaan am na ñetti wàccuwaay: as-sidqu ak ixlaas ak tumaninatu, mooy ñetti wàccuwaayam. Ihsaan am na ñetti wàccuwaay: al muraqabatu, al mushahadatu, al maarifatu. Lii mooy seeni wàccuwaay de. Kon nag Jigéen ña la ko dalee ci njëlbeeni lislaam, muy awalu qadamin fil islaami at tawbatu wa nihayatu al maarifatu billahi. Ñoom yooyu yëpp ànd nañ cee góor ñi de. Tudd Yàlla nag mooy manshurul wilaaya, mooy wilaaya de, mooy drapeau yi wilaaya de. Jigéen ñi buuxante ñee góor ñi ci bépp, ci maqaama yëpp ba mu des ñetti maqaama. Ñetti maqaama yi rek la jigéen dul àgg, mooy arisalatu ak nubuwatu ak xurbaaniyatu. Ñetti maqaama yi rek la jigéen dul àgg, waaye lu dul maqaama yi, maqaama yëpp, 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 jigéen mën na cee buuxante góor de. Xutbaaniyatul uzma, bàyyi nag ne li ko dalee ci tawbatu ba ci siddiqiya, jàppandi ne jigéen ñaa góor ñi buuxante fa ñoo fa yemoo de. Min at-tawbati ila siddiqiyati yumkinu an yakuna rijala wa nisaa fihi sawa. La ko dalee ca baatab tawbatu ba ci siddiqiya, jàppandi na ci góor ak jigéen yëpp ñi emoo ci de. Waaye ñetti maqaama yi rek la jigéen dul éeg, muy risalatu ak nubuwatu ak qurbaaniya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne góor yi ñu bëri mat nañ ci, waaye jigéen ñi nag ñu néew ñoo ci mat de. Xadijatu bintu Xuwaylid, Maryam bintu Imran, Asiyatu bintu Muzahim, Aïchatu bintu Abubakar Siddiq, Fatimatu bintu Muhammad de, te moom moo leen gën ñoom ñëpp de. Moom moo gën ci jigéeni àddina. Fatimatu Zahra, doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo gën ci jigéeni àddina. Moom rek mooy jigéen bi mos a éeg ci xutbaaniyatul uzma, moom rek la. Amul benn jigéen bu éeg ci xutbaaniyatul uzma lu dul sayyidatuna Fatimatu Zahra. Te li ko may loolu mooy moom du daan gis mbërëg. Fatimatu Zahra mos a gis mbërëg, mos a gis règle. Jigéen ñi nag bàyyi ne boo gisee duñ àgg ci maqaama boobu, nubuwa ak risalatu ak xutbaaniyatu, li tax duñ fa àgg mooy doggante bi nga xam ne day doggante seeni julli, seen jaamu Yàlla. Te ak xutbaaniyatu ak nubuwatu ak risalatu, kooku diggante moom Yàlla dara du ci doggante, benn laxza du dem gondal. Te jigéen ñi boo gisee régal wala ñu gis mbërëg, buñ ko gisee daneen toog, duñ julli, duñ oor, fekk seen ayaamul xaydi yooyu jeexul de. Te julli gi sax may nañ leen ko, duñ ko fay, waaye koor gi moom dañ koy fay de, ndax koor benn weer rek ci at mi. Loolu nag moo tax mënuñoo àgg foofu. Te ak nubuwa ak yonantu ak qurbaaniyatu, kooku warta toog benn laxza te jokkoowut ak péew Yàlla bi. Sayyidatuna Fatimatu Zahra moom mësta gis règle, mësta gis mbërëg, mësta doggante ak jaamu Yàlla. Loolu moo tax moom mu mën a éeg ci maqaama boobu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na aljana yu bëri, aljana yu bëri. Daraan dem aljana, daraan toog rek dem doxantu aljana. Moom yonent bi toog rek dem doxantu aljana, dem xool. Bés nag mu génn doxantu dem aljana. Bi mu demee rek gis benn pom bu rafet ci jardin aljana yi, mu jël ko rek lekk ko. Ba mu ñëwee rek seeg Sayyidatuna Xadijatu, Fatimatu Zahra daal di juddu. Moo tax ci jigéen ñi wuraay ni aljana yi la nekkoon. Boobu lañ ko xëccee. Waaw, yonent bi ñu ko Xadijatu de. Loolu moo tax mos a gis règle. Ba yonent bi génnee àddina, donn na maqaamam yonent bi 6 weer. Moo tax ba yonent bi génnee àddina, mbóot mi ci Fatimatu Zahra la nekkoon. Waaye 6 weer rek la ci def génn àddina de. Moo tax moo njëkk génn àddina. Moo tax ku gaaw a génn gannaaw yonent bi 6 weer rek moom mu génn àddina de. Am na darsu yi bu ma nettali woon ba yonent bi di génn àddina, ma wax leen ne leen ñëw na ci yonent bi, yonent bi wax ko mu jooy, mu waxaat ko mu ree. Yonent bi ba mu ko waxee mu jooy, def na ko malakul mawti mooy ñëw te daf may jël sama roxo, mooy ki nga xam ne mooy tàqali doom ak baay, mooy tàqali jëkkër ak jabar, mooy tàqali xarit ak soppeem. Kooku moo ñëw de. Mu jooy, mu owaat ko, mu dem bay dem, mu owaat ko, mu ñëw, mu wax, mu ree. Sayyidatuna Aïcha daf koo laaj ne ko: "Waaw, man damaa gis lu yéemu. Yonent bi muy génn àddina daf laa oo wax ak yow nga jooy, mu oo la wax ak yow nga ree. Loolu bëgg naa kaa xam." Mi ne ko: "Waa, li mu njëkk wax def ne ma damay dee, loolu moo ma jooyloo. Ñaareel bi daf maa wax ne ma li tax ma ree, def ne ma yow yaa may njëkk fekk si.
Ci sama ñoñ. Loolu laa kontaan ba bég de. Ah, Fatimatu Zahra ngoo radiyallahu anha, moo tax egg na ci maqaamam qurbaaniyatu 6 weer génn àddina de. Kon mi ngi noonu de. Tudd Yàlla ngoo, Yàlla digle neen nañ koy bëri bëri ko. Dafa am ay maratib, nit ñi dañoo wutee. Lii moom jaar nañ ci, jaar nañ ci yu bëree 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 bëri. Ma tënk ko rek. Amatu naasi ak murid yi ñi namu ya ak waasilu ak aarifu ne ci xaqil am waxtu nekk am lu mu gàtt gàtt war naa tudd Yàlla 300 yoon. Ci fekkee ci xaqil murid bi la, kooku 10,002 war na ko tudd Yàlla. Ci xaqi aarif billaahi nag mooy mu ñàkk dara, ñàkk toq ci xolam ba de lu dul Yàlla de, donte dafa jamaj sax, moom bu dara toq ci xolam lu dul Yàlla de. Tudd Yàlla nag njëkki njëlbeen gi ci làmmiñ la, moo lay yeggeel ba àgg tudd Yàlla ci xol, moo lay àggal ba nga mën a tudd Yàlla fekk yaa ngi koy teewee de. Mooy jaam bi dem ba jeex takk, yëf naa zuma yëf naa zuma yëf naa, mu jeex jeex jeex, am fanaaw fil afaali ak fanaaw fi sifaati ak fanaaw fi zaati. Al fanaaw fil afaali kathirun min al muminina wasalu ilayhi. Man arafa yaqinan la faa'ila fil wujudi illa Allah faqad fanaa fil afaali. Mi ngi noonu de, demet bam jeex de. Ku xam ne amul kenn kuy jëf ci mbindeef ku dul Yàlla rek, kooku am na fanaaw fil afaali. Fanaaw fi sifaati mooy jeex ci jëmm ji, mooy comme niñ ko xamee rek, niñ xamee melo Yàlla yi, mooy jeex ci melo Yàlla yi, niñ ko xamee rek, mooy comme niñ ko xamee alkalaam fi ilmil kalaam, comme niñ ko xamee ci xam-xam yi ñaa alqudratu, iradatu, ilmu, alxayaatu, samu, albasaru, alkalaam fi bidayati tawxid. Ku xam loo rek xam melo Yàlla yi de. Boo demee nag ba xam ne amul kenn ku xam ku dul Yàlla, kenn du namm ku dul Yàlla, kenn déggul ku dul Yàlla, kenn du wax ku dul Yàlla, kenn gisul ku dul Yàlla, kenn xamul ku dul Yàlla, kooku àgg na ci fanaaw fi sifaati de. Bàyyi mi ne hada xaribun min al wusul, kooku jege na pour àgg de. Ku dem nag ba xam nag amul kenn ku fi nekk ku dul Yàlla, dara newu fi lu dul Yàlla, laa mawjuda si wallahi, hada qad afna fi zatillahi, hada huwa alladi wasala. Ku dem nag ba xam ne dara newu fi lu dul Yàlla rek, kooku àgg na ci Yàlla de. Bépp jaamu Yàlla rek, kon tudd Yàlla ngoog, Yàlla digal nañ nañu tudd Yàlla lu bari. Bépp jaamu Yàlla moom kay loo commencé foog nga àggale ko. Bépp jaamu Yàlla am na ay waxtu, am na ay xadd. Gën ci jaamu Yàlla mooy julli, te julli am na waxtu yuñ tere julli de. Bàyyi mi ne al aan laa yajuuzu, mu ne ko, mi ne al aan nahnu al aan ba'da al asri wa sawmu kadhalika. Ñin alhamdulilah ñi ngi ci loolu ñun itam. Mu ne ñi ngi ci gannaaw tàkkusaan ba pare boole ko woor. Heure bi xam nga ne julli ci dafa xaraam, ndax heure bi julli ci dafa xaraam, kanaa ngay fay julli. Bépp jaamu Yàlla rek am na waxtu wuñ la ko digal, am na waxtu wuñ la ko tere. Xoor weeru koor, weeru koor lañ la ko wax nga xoor de, waaye tudd Yàlla moom, tudd Yàlla ci mbooleem waxtu yi de. Moo xam nga nekk ci tukki wala nga teew wala nga taxaw wala nga toog wala nga taxaw wala nga nekk ci wér wala ci feebar, tudd Yàlla moom jaam bi moom war na, moom dagan na ci waxtu wu nekk rek mën ngaa tudd Yàlla de. Yonent bi kaana yazkurullaha fi jamii awqaatihi. Kon nag jaam baa ngi noonu de. Jaam bi amul dara lu dul Yàlla. Yàlla may na xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ñàkkee wax ne yow Yàlla dañoo ñàkk, buñ feebaree ñaan Yàlla, buñ lépp lu ñuy def rek mën nañoo ñaan Yàlla de. Xeet yu njëkk yi nag amul loolu. Xeet yu njëkk yi ñoom heure buñ bëggoon a ñaan Yàlla am soxla dañuy dem seen yonent bi jamono de. Moo tax buur ne aadallahu xadu na Yàlla lahum ñeel xeet yonent bi nag may nañ, jox nañ leen ñoom waxtu nekk rek mën nañoo ñaan, heure bu ñokk rek mën nañoo ñaan de. Aadallahu xadul na Yàlla lahum ñeel leen magfiratan mbaa wa ajran ak yool aziman kay aji màgg. Wa ma kaana li muminin wala muminatin, kooku lu ko wasal wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bëggee may Zeynabu bintu Jaxshin, ba mu ko bëggee may Zeydi ibnu Xaarisata. Zeynabu bintu Jaxshin Umaymatu moo ko jur, Umaymatu doomi Abdul Muttalib, bàjj ni yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ju rafetoon la.
Ajmalu imraati fi dalika al yawm fi Quraysh wa arfa'uhunna qadran. Jigéen ju weex tàll la woon, rafet lool. Moo gënoon rafet ci Quraysh, gën a yëkkati ko daraja, ndaxte Umaymatu moo ko jur, Umaymatu Abdul Muttalib moo ko jur, doomi bàjjini yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi doomi nijaayam la. Zeynabu moomu nag, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee may Zayd, Zayd mi nga xam ne ab jaam la, ba pare bakkan bi dafa nottoon, mu ñuul kukku. Zeynabu ñëw ne ko: "Yow yonent bi, man Zeynabu bintu Jaxsin, doomi Umaymatu, sa bàjjan, yow tey ji yow xam nga ne maa gën a rafet jigéen ñi, wa ana al yawma a'la qadran fi Quraysh, ajmalu nisaai wa a'lahunna qadran, kayfa tazawwujuni li mawla? Yow xam nga ne tey maa gën a kawe daraja ci Quraysh, maa gën a rafet ci jigéen ñi, maa leen gën a rafet." Xam nga doomi diggante doomi bàjjan ak doomi nijaay du noonu la. Naka nga may mayee benn jaam koo xam ne jaam la ba pare dafa ñuul, dafa ñuul ba pare bakkan bi nottu? Xam nga Zeydi dafa ñuuloon ba pare bakkan bi nottu. Abdullah ibnu Jahshin moom itam, mbokkam mu góor, magam mu góor, wax lii Zeynab wax, mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ waxee loolu nag, ci la Yàlla wàccee laay ji de ne: wa maa kaana, nekkut, wa maa kaana, yellut, li muminin, ñeel jullit bu góor ni ki Abdullah ibnu Jahshin, wala muminatin, du caageen jullit bu jigéen ni ki Zeynabu, ida qada, ndem dogal na, Allahu Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentem, amran mbir, amran mbir, an takuna, mu nekk, law mu ñeel leen, alxiyaratu, ak tànneef, min amrihim, ci ndigal seen de. Yàlla daal di wàccee laay ne yellut ci jullit bu góor wala jullit bu jigéen, Yàlla dogal mbir ba pare, Yàlla dogal mbir ba pare muy tànn leneen de. Ñoom ba Yàlla wàccee laay jooju rek, ñoom ñi ne léegi gërëm nañ lu Yàlla ak yonent wax, topp nañ Yàlla ak yonent bi de. Wa man yaasi llaha, ku moy na mu Yàlla, wa rasuluhu, ak yonent bi, faqad dalla, réer na, dalaalan, ak réer, mubiinan, ngay aji bidde. Yonent bi daal di jël Zeynabu nag may ko. Laay ju bëri coow ngi nii. Yonent bi daal di jël Zeynabu bintu Jahshin may ko Zeyd ibnu Xaarisata, nga xam ne jaam la woon, jaamam yonent bi la woon. Bàyyi mi ne Jalaal ndëggoom rëcc na fii. Mu ne ndëggoom fii la gën a rëccee de. Mu ne yonent bi dafa may Zeyd Zeynabu. Bi mu ko mayee ba pare, mu toppaat ko pour nopp ko, pour nopp Zeynabu. Moom yonent bi bëgg ko. Xam nga loolu jaaruwul ci àq yonent bi, may ko Zeynabu ba pare, may Zeyd Zeynabu ba pare, ba pare toppaat ba tamit pour bëgg Zeynabu moom. Zeyd gis loolu, daal di ko sib, affaire bi daal neexut ko. Ba mu gisee ne yonent bi la ko may ba pare, waaye daf koo bëgg, mu ñëw ci yonent bi ne ko: "Damaa bëgg fase Zeynabu daal." Yonent bi ne ko: "Amsik alayka zawjaka." Mufassir bi loolu wax, mi ne ko: "Déedéet, bu ko fase, jàppal sa jabar rek, bu ko fase." Bàyyi mi ne: hada qawlul mufassir, waaye wa hada laysa huwa alwaqi, loolu amul, wala yaliqu bi martabati asfiyaa illahi tabaraka wa taala, wala siyama bi a'la almursalina qadran, wala yumkin. Mi ne xam nga ne loolu yonent bi du ko def, niti kese sax loolu du ko def. Ñaareel maye nit ba pare toppaat sa bët bi ci kawam. Mi ne lii yellut ci martaba ñi sell ci Yàlla, way sellal, way sell yi, rawatina ku em ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu nga xam ne moo gën a kawe yonent yi daraja. Loolu du ko def de. Ndax Zeynabu moomu, xam nga lu mu wax ne daf ko koo may ba pare, gis Zeynabu ni mu rafetee, mu toppaat bëtam pour nopp ko. Bàyyi ne loolu mënta ne, loolu nekkut, ndax Zeynabu moog yonent bi ñoo bokk benn xayma buñ yaroo, ñoom ñaar ñoo bokk benn kër guñ yaroo. Taaram nëbbul yonent bi, yonent bi gis na ni mel, xam ne ni mu rafetee. Kayfa mi ne xam na nu mu rafetee, taaram mosu koo mosta nëbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi may ko Zeynabu soo ko gis taaram di ko bëgg. Jigéen joo nekk ci kër, bokk benn kër gi ngeen yaroo, benn néeg bi ngeen yaroo, waxtu ne muy génn, Nga koy gis, nga koy génn, mu koy gis, nga koy génn, mu koy gis, dem ba gisal ko jëkkër may ko ko. Koo kay bu ko noboon, yow doo ci jot, yow doo ci jot. Bu ko bëggoon, doo ci jot. Noo ci jotee? Ah, noonu nag bi loolu amee nag, loolu la Jalaal wax. Bàyyi ne loolu mënta nekk de. Li am mooy, bàyyi bi ne innamal waaqiu, li am daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na Zeyd, may na Zeynabu Zeyd Ibnu Xaarisata. Bi mu ko ko mayee ba pare, ba takkal ko sëy bi ba pare, ci la ko Yàlla wahyu ne ko Zeyd dana fase Zeynabu. Bu ko fasee, yow yaa koy takk, sa jabar la, nekkul jabari Zeynabu, nekkul jabari Zeydi, waaye yow sa jabar la. Loolu wahyu la, wahyu moo ko ko wax. Wa innama Zeynabu zawjatun laka ya rasulallah. Yonent bi loolu mi ngi ko xamee ci wahyu, wahyu gi la ko xamee. Dégg nga? Te loolu mu xamee ci wahyu gi du ne daf ko war a jotal. Ne Yàlla li ko wax ne ko kii dana nekk sa jabar, loolu ci xaq yonent bi la, ñun lu suñu yoon. Kon jarul mu ñu koy wax, moo tax waxut du lu mu war a jotal. Mbooti Yàlla yi léeg-léeg da koy wan ay yonentam ak ñu sell ñi, nit ñi amul ci xaq. Kon du leen ko wa asraaru rububiyyati allati yattali'u alayha al anbiya wal asfiya wala xaq lil xalqi fiha laysa alayhim an yubliguha. Dégg nga, mu wax loolu de. Mbooti Yàlla yaa ngoog, léeg-léeg mu wan ko yonent yi, loolu nit ñi seen yoon new ci, waru leen koo jotal, dina ko jotal, mu nëbb loolu nag ci boppam. Yonent bi nag kon xam na loolu ci wax yu gi. Gannaaw ba mu ko mayee Zeynab, ba mu mayee Zeynabu, yéen ngi comprendre li may wax. Gannaaw ba mu mayee Zeynabu Zeyd Ibnu Xaarisata, gannaaw ba mu ko mayee ba pare nag, la ko Yàlla wax ni ko Zeynabu mii, Zeyd dana ko fase, yow yaay nekk jëkkëram. Yàlla ko wax de, Yàlla ko wax. Yonent bi lépp lu ko Yàlla wax rek ragalatu ko. Zeyd nag moom mësta jaar ak Zeynabu fuy jëkkër di jaar ak jabaram, mësta tëdd ak moom. Ndax heure bu demee ba tiim ko rek dafay am hayba, Zeynabu dafay am hayba, du ko ñeme. Noonu nag ba mu ñëw bés ci yonent bi ne ko: "Man daal damaa bëgg a fase Zeynabu." Yonent bi ne ko: "Ah, lu la naqadi ci moom?" Mu ne ko: "Moom daal dafay rëylu daal, dafa rëylu sama kaw, takabbaru alayya wa ta'azzamu wa tata'azzamu. Moom daal dafay rëylu sama kaw di wax ne moom shérif la ak nangam ak nangam, waaw, Bani Hashim la bokk ak yooyu, man jaam la ak yooyu. Moo tax daal dama koy fase daal." Yonent bi ne ko: "Ittaqillaha wa amsik alayka zawjaka." Na nga ragal Yàlla te da nga téye sa jabar ji. Te booba huwa ya'lamu anna al amra waaqi'un walakin katama hada al amr. Bay Zeynabu di ñëw di wax loolu, bay Zeyd di ñëw di wax loolu yonent bi, yonent bi naan koy ragalal Yàlla te nga téye sa jabar ji. Boobu moom xam ne ne mbir mi tàbbi na, waaye daf koy nëbbu. Waaye yonent bi loolu rek moo ko war, amru bil ma'ruf, loolu Yàlla digal na ko ku nekk. Nit kay dafa ñëw ne dama bëgg fase sama jabar, loo ko war a wax na ko téye sa jabar, téye sa jabar ñi koy wax. Yonent bi du ko wax leneen, ragalal Yàlla te nga téye sa jabar. Loolu la. Waaye boobu xam ne moom mbir mi am na de, mbir mi tàbbi na de, mbir mi foog mu am. Waaw, waaw de. Bàyyi mi ne Alxuraan moom bàyyiwul dara ci loolu. Moom lay nettali nii de, moom lay wax nii de. Mi ne waskur wa is, mi ne waskur, jàngatal, istaqulu, ba dana wax, lilladi, ñeel waa ji nga xam ne an'ama Allahu, xéewe na Yàlla, alay, ci moom ci lislaam, te mooy Zayd Ibnu Xaarisata, nga xam ne Yàlla xéewe na ko ci lislaam gannaaw ba mu nekkee woon jaam, nekk ab yéeféer, Yàlla xéewale ko ba mu dugg ci lislaam. Wa an'amta, te nga xéewale, alay, ci moom, yow yonent bi. Yow nga xéewal ko mooy lan? Nga ne ko jàppal sa jabar ji. Mooy nga xéewal ko kon mooy ba mu nekkee jaam nga goreel ko ba pare may ko Zeynabu. Nga naan koy amsik, jàppal, alayka, fa yow, zawjaka, jabar sa, wattaqillaa, te na nga ragal Yàlla de. Jàppal sa jabar te nga ragal Yàlla. Ba mu lay wax mbiram fase de. Wa tuxfi, da nga nëbbu, Wa tuxfi, ta ngay nëbbu yow, fii nafsika, ci sa bopp, ci sa xel mi, mallaahu, la nga xam ne Yàlla, mubdihi, daf na feeñal ko. Yaa ngi koy téel sa jabar ji, yaa ngi nëbbu loo xam ne ci sa bopp xam nga ne Yàlla dana ko feeñal. Baay mi ne hadihi kalimat takfi dalilan ala kadibi ma yaqulu ba'd almufassirina anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ahabbaha wa tamanna an law faraqaha Zaydun latazawajaha. Mi ne laay ji, mi ne baat yi rek doy na tegtal ci lenn ci mufassiruna yi fen giñ fen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo maye ba pare bëgg ko, mébét Zeydi tàqali ko moom mu takk ko. Laay ji rek, wa tuxfi fi nafsika mallahu mubdihi, yaa ngi nëbbu ci sa bopp loo xam ne Yàlla dana ko feeñal de. Noonu rek Yàlla ne ko wa taxsha, da nga ragal annaasa, nit ñi, te booba yaa ngi ragal nit ñi lañ cay wax. Te wallaahu, Yàlla, ahaqu, moo gën a yee, an taxshaahu, ba nga ragal ko de. Te Yàlla moo gën a yee nga ragal ko. Yow yaa ngi ci ragal ñu ne yonent bi takk na jabari doomam, yow yaa ngi ragal naafiq yi wax loolu. Waaye bu ragal de, yaa ngi ragal doomoo gi nga doomoo woon Zeydi. Ragal gi mooy min jihatil bashariya la min jihati shar'iyya. Ragal gi mooy yaa ngi koy ragal ngir lan? Ci wàlloog nit ñi rek, wàlloog doomu aadama, comme nit ñi li ñuy wax rek, kii de doomam ji la mujj takk, doomam ji, jabari doomam, ci doomam takkoon, ki waxoon ne doomam la, mu fase jabaram mu takk ko. Waaye su fekkee koo xam ne danga koo doomoo rek, duwul sa doomi ndigg, duwul sa doomi ndigg, danga koo doomoo rek, nga ko jàpp naa la ngay sama doom, ko kay bu takkee jabar mu fase ko, nga gis ko dem takk ko, loolu dara nekkul ci sharia. Sharia daganal na loolu. Xanaa kay nit ñi ñooy nekk di wax rek naan kii nangam ak nangam. Sëriñ bu fi takk jabari taalibe, billaay day xam. Lañ lay wax sax moo gën a woon ay kii yàgg ko nopp ay di xamoo sax yàgg na de, ñi ma jabante yàgg na léegi sax. Moo tax gisoo takk na ko léegi. Léeg-léeg gars yi dañuy fen rek di wax lu ñu amul xam-xam, xamul mbir yi nam dem di wax rek. Bu seet leneen feeñal ñu ne ah kon lii la woon, ndeysaan ndeysaan, ah lii la woon. Fekk cott ngay cotto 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 ba bëgg a dee. Nga Zeyde ngi noonu de, yonentu booba noonu sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcc ko de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko denc, daal di ko denc. Bi nga xamee ne wàcc na ko nag ba eddam jeex, ba edd Zeynabu jeex, yonent bi dafa oo Zeydi. Gis nga Zeydi, gis nga yonent bi ku baax la, waaye Zeydi ku baax la. Yonent daf ko oo ne ko: Zeydi, man xam nga ne yow laa gën a wóor, surtout sama mbir yi. Damal ci Zeynabu nga wax ko ne ko dama koy takk, nga waxal ma ko daal, nga waxal ko sama mbir daal. Zeydi baax na. Zeydi daal di dem. Ba mu demee rek, nee na ba mu duggee ci néeg Zeynabu bintu Jaxsin pour wax ko loolu rek, dafa gis haybatu ci moom, hayba goo xam ne kenn xamul nu mu toll, ndax mujj na nekk di yaay, mu bokk na ci yaayu jullit ñi. Ñu ne ko: abshiri ya Zeynabu, bégal yow Zeynabu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ma lay tudd, mi ngi may wax ci yow. Zeynabu nag xam nga jigéen rek, te Zeynabu waxoon na yonent bi sànq rek ci gannaaw, maa ngi koy fàtte, bi ñu ko bëggee may Zeyd, daf na ko wax ne ko: yow mooy may jaam bi ku ñuul kii, yow doo mënoo ma woon a may sax sa bopp. Zeynabu waxoon na ko loolu, mi ngi ci, boo walbatee da nga ko fa gis. Waaye gis nga jigéen moom mooy jigéen rek, foog dana def, dana jaay affaire. Léeg-léeg mu bëgg góor gi sax mu koy wax ko, am na nuñ koy tuddee, muy kii, muy du kersa, du kersa, kii la, muy sago, muy sago ak charme, wala charme bokkul ci. Ba ko Zeynabu waxee loolu, ba ko sawla, ba ko du seen de yow itam noppi. Zeydi la, man maa tiim téere bi, yow teewoo sax téere. Mu ne ko, ba ko Zeydi waxee na ko, ba mu waxee loolu, Zeynabu ne ko: ah, ba Yàlla digal ma ko rek, damay julli def listixaar seet, bu ma paree soog laa tontu. Loolu la Zeynabu wax Zeyd mu wax ko yonent bi. Bay Zeyd di dem rek la Yàlla wàccee laay di fa la maa qadaa, ba mu matalee Zeydun minhaa ca moom wataran aajom zawwajnaakahaa, ñi takkal la ko, ñi takkal loola ko yow yonent bi. Bay Zeynabu, bay Zeyd di dem ci Zeynabu pour wax ko loolu rek la laay ji wàcc yonent bi, ñi takk sëy bi ci péeb Yàlla bi de. Waqaa tazwij min alxadrati, ba laay ji wàccee rek zawwajnaakahaa, yonent bi daal di dox rek, dox dox bu gaaw rek topp ci gannaaw Zeyd. Laata Zeyd di àgg rek yonent bi àgg na, ñëw rek toog, ñëw rek toog ci wetu Zeynabu, na ko fi mu ne sama jabar nga, Yàlla ma la takkat, jeex na tàkk, mu jeex tàkk. Déedéet, jotul listixaar, déedéet, jotul listixaar. Moom kay ba muy dem rek la laay ji wàcce rek yonent bi dox bay wax yi di wàcc, zawwajnaakahaa, denc loo nañ la ko rek la yonent bi dox rek topp Zeyd de. Zeyd ba muy laata muy génne yonent bi fekk na ko. Yonent bi kontaan na lool ba rayal ko ci ab gàtt, def may mburu ay yàpp jox leen gaa yi lekk, mu kontaan de. Noonu la ko def. Am na sëy yoo xam ne ci péeb Yàlla bi lañ ko takkee. Da ngay dégg ñu ne sëy bi takk nañ ko ci aras aras, waaye sëy yi moom ci aras lañ ko takkee. Diggante yonent bi ak Aïcha, loolu ci aras lañ ko takkee. Jibril moo doon dawal wax yi ko ni ngeen ko xamee. Xadija toog yonent bi, loolu ci aras lañ ko takkee. Zuleyxa ak Yusufa, loolu ci aras lañ ko takkee. Adama ak Hawa, loolu ci aras lañ ko takkee. Balqiis ak Suleymaan, loolu ci aras lañ ko takkee. Moussa, yonent Yàlla Moussa ak Safora muy jabaram, loolu ci biir ca aras lañ ko takkee. Ak diggante Zeynabu mi, Zeynabu bintu Jaxsin ak yonent Yàlla Muhammad, takk sëy yi moom ca aras lañ leen takkee de. Amul benn kilifa boo xam ne toog nañu ne nañ may, wax yu gi moo wàcc rek ma may nañ leen ko mu jeex tàkk de. Yàlla def na loolu nag li kay laa yakuna, ngir bu mu nekk alal muminina ci way gëm ñi, waaw, xarajun bàkkaar fi azwaaji adiyaihim, si jabaroo, fi azwaaji adiyaihim, si seen ak jabaroo ñu ngeen ooyee seeni doom de. Ci koo xam ne dangaa danga koo ooyee na sa doom la te juróo ko, nga takk ko gannaaw ba mu fasee jabaram pour moon leen ne leen loolu bàkkaar amu ci. Is xadaw, bañ matalee, min hun na ci ñoom de, ida xadaw, bañ matalee, min hun na ci ñoom, wataran aajo de. Wa kaana masta dañ amrullahi mbiram Yàlla, amrullahi atteeb Yàlla ma xoolan di luñ def de. Yàlla nag lii nag def na ko pour wane ne takk bi nga xam ne moom la Zeynabu, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk Zeynabu, pour mu xamal julli ji ne koo xam ne da ngaa oote ne sa doom la te duur ne yow yaa ko duur ci sa ndigg, mu takkoon jabar mu fase ko, yow nga dem takk ko, loolu benn bàkkaar amu ci de, benn bàkkaar amu ci de. Ibrahima mii bu takkoon jabar mu fase ko, man ma dem takk ko, loolu benn bàkkaar amu ci de. Pour mu gën a leer, ndax doomoon naa war bu doon takk jabar fase ko, ma dem bëgg ko takk ko, dara du ma ci wax de. Lu ma ci nit wax rek keroog maa yow la de. Dagan na ci shariatu, dara newu ci de. Maa kaana nekkul ala nabi ci yoon, ala nabi wal yonent min xarajin bàkkaar fii maa la nga xam ne faradallahu farataal na ko Yàlla la ñeel ko de. Yàlla nag lépp loo xam ne farataal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, loolu bàkkaar nekku ci, dara newu ci de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne Yàlla digal na ko rek, ak li ci naafeq yi wax a wax, gannaaw Yàlla ko ko wax rek, gannaaw Yàlla ko ko digal rek, dara newu ci de. Ànd ak naafeq yi ñi ngi wax rek naan Muhammad takk na jabari doomam, waaw, takk na jabari doomam, fekk dañuy fen rek de. Yàlla moo la ko digal de. Sunnatallahi, kem baax ak Yàlla la, fi ladina ñi nga xam ne xala woyu ne min qabli ci njëkk sa. Lii baax ak Yàlla la de. Yonent yële jiitu woon dañ daan takk ay jabar, daan takk ay jànq, daañ takk ñi nga xam ne dañ leen a wëcci, daga noonu na ci ñoom dañuy takk leen de. Yow itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu Yàlla dafa yowoon ko yonent yi, noonu la la ko defee de. Moo tax sunnatallahi, kem baax Yàlla, fi ladina ci ñi nga xam ne xala woyoon na min qabli ci njëkk de. Wa kaana masta dañ amrullahi jëfi Yàlla Qadaran di luñ dogal, waaw, maqduran di luñ woyal de. Yàlla nag lépp lu dogal, loolu kenn mënu ci dara, nam ko dogalee noonu mooy am de. Waaye gis nga Zeynabu, Yàlla fay na ko, ndax ba ko yonent bi salla, ndax moo gënoon a rafet ci jamono ci Quraysh. Yonent bi ñëw ne ko: "Dama lay may ab jaam boo xam ne dafa ñuul kukku, bakkan ba nottu." Mu nangu ko. Bi mu ko nangoo noonu, nangu ko, gërëm li Yàlla dogal ci moom. Bi mu ko nangoo rek, Yàlla fay na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Zayd bi fasee ba eddam jeex, yonent bi takk ko de. Yàlla fayee na ko loolu, nangu gim nangu. Waaye tamit Zaydi Ibnu Haarisa Yàlla fay na ko. Koo xam ne da ngaa amoon teraanga, ñu lay wax doomi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne teraanga gënt rëy loolu, ñu naan lay doomi yonent bi. Ñi dem, Yàlla wàccee laay na déedéet, ku nekk nañ koy dàkkantele ci turi baayam de. Mu nangu loolu ak nangu bu dal, amul dara luñ ci sikki sàkk. Yonent bi yëkkati waat doomi bàjjenam may ko ko, muy Zeynab bintu Jahshin, mu may ko ko, mu dem sëy ba demul, mu fase ko. Yonent bi ñëw takk kam takkoon, te xolam mës a yàqu, mës a def dara lul gërëm ne Yàlla tey la gën a baax, tey la gën a nekk ci lam nekkoon moom muy Zeyd bi. Daram yàqu bu nekkoon keneen, waxuma la yàqu, waaye lépp lu bokk ca sëriñ ba dana ko ba, dana ba ay jabaram, ba yaayam, ba maamam, ba maam mataaram, maam mataar, maam mataar, maam mataaram, ñëpp dana leen bàyyi. Lépp lu xeetoo ko dana ko bàyyi de, ndax daf naan sama jabar bi ma takkoon moom la, moo ba ma ko fasee moom moo ko takk de. Dafay yàq nit, waaye Zayd moom loolu yàqu ko, ci la gën a baax, ci la gën a dëggu, ci la gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi mi ne Yàlla fayee na ko. Doo fekk benn turi saxaaba nga fan ci Alquran lu Zayd de. Falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha. Abubakar lu mu baax baax te moo gën Zayd, Omar moo ko gën, Ousmane moo ko gën, Ali moo ko gën, waaye doo gis mukk seen tur ci Alquran de. Waaye Zayd ibnu Haarisa de, ba pencam Yàlla turam ñu ngi koy tudd ci Alquran de. Loolu Yàlla fayee na ko loolu de. Bam nangoo loolu de, bam nangoo loolu, Yàlla fayee na ko loolu de. Mi ngi noonu, wa kaana amrullahi qadaran maqduran de. Lépp lu Yàlla dogal rek, loolu dafay am de, te Yàlla dogal na ko ci wayu gi ne lii ne Zeynabu mii nekkul jabari Zayd de, dana ko wàcc de. Moo tax mës ta jaar ak moom fuy jëkkër di jaar ak jabaram. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko muy jànq, góor mosu koo xam de. Loolu nag moom la Yàlla dogal, wa kaana amrullahi qadaran maqduran de. Waaw, laaj nañ Junayd, su'ila Junayd awa yazni al-aarifu billahi, awa yazni al-aarifu. Laaj nañ Junayd ne ko ndax aarif dana mooy Yàlla? Mu ne wa kaana amrullahi qadaran maqduran de. Waaw, Yàlla lu mu dogal loolu mooy am. Bu dogalee ne aarif dana mooy Yàlla it, loolu dafay am de. Ibnu Ataa'illahi wax na ne law su'ila hal yata'allaqu qalbul aarifi bi ghayrillahi la qaala laa. Ibnu Ataa'illahi wax na ne buñ ma laajoon ne ma ndax xolob aarif dana aju ci leneen lu dul Yàlla, ma ne la déedéet de. Kon xolob aarif ci Yàlla rek la war a aju rek. Amma jëf yi nag, bàyyi mi ne dafay dox, dafay daw ci mashiatullahi. Fa amma al af'aalu fa tajri wifqa mashiati, fa kullu kamalin fi haqqillahi yuqaabilu naqsun fi haqqil abdi. Mu ne jëf yi nag dafay daw comme na mel Yàlla, ndax bépp mat rek ci xaq Yàlla de, Yàlla rek moo mat de. Wàññeeku nag, bépp wàññeeku, bépp mat boo xam ne ci xaq Yàlla la, dana jàkkaarloog ak wàññeeku ci xaqi jaam bi de. Moo tax jaam bi manki manki yu Yàlla dogal ci moom, Yàlla dogal na ci moom manki manki ngir mat ak Yàlla gi de. Ndax mat lépp Yàlla rek moo mën a, moo war a mat. Annal kamaalati kullan lillahi de, Yàlla rek moo mat. Bu fi Yàlla moo melloo mbooleem melo yu mat yi. Kon bu fekkoo mbooleem melo yu mat yi Yàlla moo ko melloo, kon yan melo moo fi des? Du melo yu wàññeeku yi rek moo ci des. Yàlla lañ koy jox wala jaam bi lañ koy jox? Déedéet, jaam bi lañ koy jox de. Moo tax lépp loo gis ci manki manki ci jaam bi, ne aarifu billahi, ne waliyu, ne yonantu, nem ku ne ku mën a doon rek, nga xam ne manki manki foog ci moom lay dem de. Mat moom Yàlla rek moo ko mat, moo ko matee de. Alladina, ñi nga xam ne, yuballiguna, danañ jote, risalatillahi, yonentam Yàlla, wa yaxshawna, tañ ragal Yàlla, wala yaxshawna, te defuñ ragal, ahadan, kenn, illa Allah, dara Yàlla, te mooy yonent. Wa kafa, doy na, billahi, ci Yàlla, hasiban, aji wattu de. Maa kaana, nekku, Muhammadu, Muhammad, aba ahadin, di bàyyi kenn, min rijaalikum, ci góor seen de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag du bàyyi kenn, du bàyyi kenn. Moo tax Zeydi mii ngeen di wax sax, du yonent bi amul doom ju góor de.
Balaa ñoo wax rijaal, kooku dafay fekk mu àgg mu mag am 20 at, kooku la ñuy wax rajulu. Nga xam ne am na 20 at jëm 30, kooku la ñuy wax rajulu. Waaye koo xam ne nag àggul foofu, xale bu ndaw la, kooku duñ ko wax rajulu. Loolu ci amul sax ay rajulu, ndax doomam yu am yëpp ci fukki doom yu góor yëpp ci 17 weer ci leen génn àddina. Kon yonent sax amul ay góor de. Moo tax jurul kenn. Maa kaana, nekkul Muhammadun Muhammad aba ahadin, di bàyyi kenn, min rijaalikum, ci góor seen de, walakin lu fi nekk, nekk na moom yonent bi rasulallah, di yonent bi Yàlla, wa xaatima, muy aji mottali annabiyiina, yonent yi de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn, waaye nag yonent bi Yàlla la, moo mottali mboolem yonent yi de. Yàlla wax na, tudd na turam ci Alquran, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir màggal ko. Yàlla waxut ak yonent bi comme ni mu waxee ñeneen yonent yi de. Mboolem yonent yi, Yàlla xool na seen tur, raf leen leen ne yaa Aadamu, jàng nañ ko ci Alquran, yaa Nuux, yaa Ibrahim, yaa Muusa, yaa Daawuda, yaa Isa. Loolu jàng nañ ko ci Alquran de. Waaye doo jàng ci Alquran mukk yaa Muhammad, yaa Ahmadu, déedéet, doo fa jàng mukk de. Loo fay jàng kay mooy yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha nabiyyu, loolu rek ngay jàng de. Yàlla màggal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba du sàllalu turam de. Mboolem yonent yi, Yàlla sàllu na seen tur ci Alquran, waaye yonent Yàlla Muhammad moom, Yàlla fu mu koy ooyee da koy tagg de. Moo tax baañe ñoom ñëpp kawee na leen ci yaawu ni daali inna xatmal anbiyaa'i faqa asal anbiyaa'i. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kawe nga yonent yëpp ci yaawu ni daal. Mboolem yonent yëpp ooyee nañ leen seen tur, yaa Adama, yaa Nuux, yaa Ibrahim, waaye yaa Muhammad doo ko gis mukk ci Alquran de. Yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha nabiyyu. Bàyyi ne ankay kay tudd nañ turam ci Alquran sarihan, waaye nag mu ne bu ñëwoon rek di wax ne Muhammad, Muhammad, Muhammad rasulullah, Muhammad rasulullah, boobaa duñ xam Muhammad moom kañ la ci, kan la ci jublu. Moo tax tudd na turam, waaye heure bu tuddee turam rek dana fa laafaale ak yonentu de. Jàng nañ ci Alquran maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum, waaye gis nga rek walakin rasulallah rek. Jàng nañ ci Alquran Muhammadun rasulullah, fu mu tuddee rek dana ko laafal ak màggaayam de. Wa maa Muhammadun illa rasulun min qablu. Jàng nañ ko ci Alquran de. Loolu yëpp indi nañ turam ci Alquran. Nga wa jàngee ne Muhammadun ci rafe ak tanwin, nga jàng tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, Muhammadu rasulullah, jàng nañ ko ci Alquran. Waaye nag bu Yàlla di ñëwoon di wax ne yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha nabiyu, duñ xam ban yonent la ci jublu de. Moo tax mu tudd na turam ci Alquran ñetti yoon de. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa ma Muhammadun illa rasulullah, ma Muhammadu rasulullah ak wa ma Muhammadun de. Tudd na ñeenti yoon turam ci Alquran de. Turi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngoog, farata la ci bépp jullit mu xam turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk rek war naa xam turi yonent bi. Waaw, Muhammadun war nga koo xam de. Waaye nag tur, xam turi baayam wala turi maamam, loolu moom du farata. Waaye nag war ngaa xam turam de. Turi Muhammad war nga koo xam de. Muhammad, bépp Muhammad boo gis rek, bépp Muhammad Mahmoud la, waaye du ne bépp Muhammad boo gis rek Muhammad la de. Moo waaye lu dul Muhammadu Mahmoud, loolu moom turam la de. Muhammad nag maamam moo ko ko tuddee, Abdul Muttalib moo ko tuddee Muhammad de, moo ko tuddee Muhammad de. Ba mu ko ko tuddee, ñi wax Abdul Muttalib ne ko: yow li tax ngay tuddee tur wi nga xam ne say baay ak say maam kenn xamul tur wi de? Mi ne damaa bëgg way njëkk ak way mujj daal di ko tuddee, daal di ko sant de. Loolu mu waxoon, tafaawul boobu ba mu defoon, Yàlla may na ko ko de. Muhammad ñëpp ko sant de. Waaye rawatina bu àgg bu toogee ci maqaam bu kawe ba Yàlla wax ne asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmudan, keroog ba mu taxawee di ramu mboolem mbindeef yi de. Kon Muhammad a ngoo, ñëpp sant nañ ko, way njëkk ak way mujj de. Moo yonent Yàlla Muhammad na ngi noonu. Yonent bi nee na ay ci kenn ci yéen turam këram am Muhammad wala ñaari Muhammad wala ñetti Muhammad. Képp koo xam ne tuddee nañ ko Muhammad, dana am mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Fal waalidu wal waladu yadxulaani jannati bi shafaati sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne tudd na, tuddee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom ngir bëgg yonent bi rek, moo xam waajuram bi ko tuddee ak ki ko tuddee yëpp, ñoom ñaar ñëpp danañ dugg àjjana, yonent bi dana leen ramu de. Yàlla gëñ na ne du dugal safara koo xam ne turam Muhammad la wala Ahmadu de. Waaw, ñun du dugal seen tur ci àjjana, seen du dugal seen tur ci safara koo xam ne Muhammad la tudd wala Ahmadu, kooku du dugal turam, waaw, ca safara de. Moo tax Tuddee sa doom tur bu baax moo tax mu baax. Tuddee sa doom tur bu baax moo tax mu baax. Waaye di ko tuddee ay jooli joolaale, yooyu yëpp di ko ko tuddee, yooyu taxul fenn de. Tur da nga koy tuddee doom, da nga koy tuddee tur bu baax. Baay wax na ne xam nga tur bu baax lu muy jëriñ bu ñu demee àllaaxira, bu Yàlla ne Muhammad, Muhammad mu ne rek sañ na cee dogg, sañ naa toog. Buñ ne Muhammad, mu képp ku tudd Muhammad rek sañ naa ji. Boo demee Yàlla du la aaye de, daf lay bàyyi mu dugg. Bu ne Aboubacar, Aboubacar, bu Aboubacar jógee, Aboubacar mu ne rek sañ na cee bokk de. Buñ ne Omar noonu, buñ ne Ousmane noonu, buñ ne Ali noonu, buñ ne Ibrahim noonu de, buñ ne Moussa noonu, buñ ne Muxtaar noonu, waaw, buñ ne Mansour noonu, buñ ne Cheikh Ahmed Tidiane noonu, kuñ mën a tudd rek, su boobaa rek da ngay jug rek ànd ak ñoom ne Yàlla gën a baax, du aaye kenn de. Laaj nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci tur mi ne maa xumida aw xumida, mooy Abdullahi wala Abdurrahman wala Muhammad wala Ahmadu wala Hamidu wala Mahmud. Waaw, tur yi gën yaa ngi noonu. Kenn ci Bani Israil koo xam ne mës ta def lu baax, waaye nag bu jàngaan Tawreet ba gis tur Yonent bi rek daf koy fóon. Noonu nag dund na 80 at, dee. Bam dee nag, Jibril daal di wàcc wax Moussa ne ko, yonent Yàlla Moussa ne ko: demal nga jullee kër waliyu Yàlla bi. Mi ne ko: waliyu Yàlla kii fan la jëlee martaba bu kawe boobu te mës ta jëf lu baax? Loolu la ko Moussa wax. Mi ne ko waaw. Yàlla wax Jibril ne ko: waxal Moussa ne ko kooku mës ta jàng Tawreet lu dul heure bu gisee sama tur rek, tur yonent Yàlla Muhammad, sama soppe bu ko gisee rek dina ko fonde. Fon leen ko yéen ñu ko gis, fon leen tur yonent baa ngoo. Waaw, fon googu mu ko fon ci la ko Yàlla yégal ci waliyu Yàlla yi. Yonent bi nag am na ay tur yu bëri, am na junney tur, waaye tur yëpp dafay tegtale melam de. Yonent wax ne ana man maay Muhammad, maay Ahmadu, maay Maahi, maay Ashir. Waaw, maay Muhammad, maay Ahmadu, maay Maahi mi nga xam ne maay far kéeféer, maay Ashir mi nga xam ne ñun ñëpp dañ leen pang ci samay ndëggu de. Man maay kii suuf di njëkk a xotti ma génn de. Man maay Aqibu, man maay mujj ñëw ci yonent yi de. Loolu yëpp ay tur yonent yi de, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mi ne man maay Ahmadu, maay Muhammad, maay Maahi, maay Ashir, waaw, maay Aqibu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax de. Kon yonentu baa ngoogu sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax moom amul sax doom joo xam ne àgg na ci mablaga rijaal, amul ko de, ndax doomam yëpp, yonent bi juróom-ñaari góor la, juróom-ñaari doom la am, ñeenti doom yu jigéen ak ñetti doom yu góor de. Ñeenti doom yu jigéen yi mooy Zeynabu ak Roqaytu ak Umu Kalsum ak Fatima de. Zeynabu nag moo mag ci doom yu jigéen ñi, ci doom yu jigéen ñi de. Doomam yu góor yi mooy Qaasim ak Abdoulaye ak Ibrahim mi nga xam ne Mariyatul Qibtiyya moo ko jur de. Qaasim nag mooy doomam ji góor gi gën a màgg de. Doomam yu jigéen ñi, ki ci mag mooy Zeynabu de. Bàyyi bi ne olof yi nag dañoo réer léeg-léeg bay wax ne Fatimatu Zahra, dañoo teg ne Fatimatu Zahra mooy taawu yonent bu jigéen. Déedéet, Fatimatu Zahra nekkul taawu yonent bi. Fatimatu Zahra mooy caatam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Moom mooy caatam yonent bu jigéen de. Ñëpp ko mag, Zeynab boo ko mag, Roqaytu ko mag, Umu Kalsum ko mag. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ngoo de. Kon yonentu baa ngoo, loolu la am de. Moo tax Yàlla ne waaw, yonentu baa ngi noonu de. Maa kaana nekkul Muhammadu Muhammad aba ahadin di bàyyi kenn, walakin waaye li nekk Rasulullah, yonent Yàlla la. Wa xaatama nabi, muy aji motti yonent yi de. Wa kaana masta dañ Allahu Yàlla aliman di aji xam bi kulli shay'in ci lépp lépp de. Yàlla masta dañ di xam lépp de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidil awwalin wal akhirin. Yàlla mu ko tàmbali ba ak Yàlla ko àggale jàmm te bañ cee def loolu. Yaa Rabbi, Yàlla moo xam dëgg dëgg, Yàlla ñu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ki ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom. Yaa Rabbi, barke dina Islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaji Abdoulaye, barke Baye, barke Cheikh Mouhamadul Aqib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.